Lii dañ ko war a leeral lii dëgg nii. Xoolal, dama bëgg a leeral rek rapidement. Rapidement rek ma leeral lii pour ñi nga xam ne dañ leen di manipuler.
Très bien.
Loolu la ñuy bañ fii, kenn du fi nangu kenn di fi manipuler kenn. Université de Dakar amul kenn ku fi fayeeku bourse boo xam ne waroo ko fayeeku. Li première raison bi wax naa ko, jour bi ñu lay wax ne diw am nga bac, ñu orienté la. May ma rek, may ma pare. Lii dafa am solo parce que ñi dañuy dugg ci logique manipulation boo xam ne baaxul, kenn warul bàyyi mu prospère.
Étudiant woon ngeen de.
Étudiant bi ñun loolu tax ñuy wax jour bu ñu lay déclaré.
Tajoor laa.
Abdou Gueye, lii may la ma leeral ko.
Non, vas-y.
Tappale gi dafa bari ci réew mi. Jour bu ñu lay wax ne am nga bac, lenn la ñuy xaar seconde étape, ndax orienté nañ la ci université publique. Bu ñu lay orienté université benn, ñu naan orienté tel, dugg nga ci circuit bourse.
Étudiant.
Étudiant nga, am nga bourse, da ngay am. Léegi lan la ñuy waxtaanee? Ndax bourse complète ngay am wala bourse entière?
Te loolu selon bac bi nga am, note bi nga am.
La Note bi. Quand tu as une moyenne de 12.
Voilà.
Bourse defi direct entière ngay am.
Voilà.
Boo nekkee 11 wàcc ci suuf, 10, 11, 11 virgule. Yow bu demi bourse ngay am.
Moitié.
Bu jamono Macky Sall léegi 20 000 ngay am demi bourse. Bourse entière 30 000. Léegi xam nga la mooy waral rappel yi? Léegi yow orienté nañ la sa yàng, ban mois la war a commencer?
Octobre.
Octobre kon ngay dugg université. Octobre, novembre, décembre souvent la ñuy rappel. Octobre la école yi tijji di. Rappel octobre, novembre, décembre. Macky Sall comme dafa bëri yoon yërmande, décembre mooy mois de fête ak yooyu. Mu dajale la loolu nga war cee mën am ordinateur wala ñibbi seen dëkk dem fête ji. Loolu la léegi moom 3 weer yooyu. 3 weer yooyu la ñuy wax ne loolu c'est indu, loolu du tappale. Est-ce que loolu dëgg la? 3 weer yooyu dañ la ko war a fay parce que ci sa bourse la bokk. Année
Mais léegi dañ ko dindi parce que nee nañu ci wax ji.
Seeni wax ñoom.
Voilà, ci wax ji nee woon nañ ne maintenant léegi dootul doon rappel at wi nga xamante ne wala mois bi nga inscrire à partir
ci 2026, ma préciser ci 2026.
Alors alors Kader, oui.
ku yeewoon Ku yeewoon ña dee woon duñ ko gëm de.
Xam nga lu ma ci jaaxal mooy gis nga ñii ni seen ay wax, seen ay tweet, seen ay bind, toujours seetal lu nekk ci ginnaaw. Toujours li ñu lay annoncé ci bind ak ci wax, boo demee ba ci biir moom mooy lii ñëw. Dafa utiliser ay kàddu yu simple ci réforme ci étudiants yi, ci réforme ci li nga xam ne si ni moom moo di différentes PCA, DG ak li nga xam ne moo di assemblée ak li ci des ñëw ci étudiants yi. Mais boo ko seetee ba ci biir càmbaraat googu moom mooy ba moytu ci dagg ay salaire lañ jëm, ndax toujours ñàkk mën a fay. Parce que li mu xam nga guy nag, macha Allah, Yàlla may na ko xelu mën a bind lu ko nit bañal bu bindee nga xam ko. Xoolal mu ne ñàkk nañu étudiant bi di Abdoulaye, ñaanal naa ko ne ko Yàlla yërëm xare ko àjjana, ndax loolu moom mooy li war. Waaye maa ngi jéggal sama njaal ay njabootam ak ñi ko jege. Continuer ba ci biir mu ne liñ ci war a jàngee, Fatima, liñ ci war a jàngee mooy leçon yi ñu ci war a tirer. Nguur gi naam war na continuer, dagg na pay li nga xam ne moom moo di bourse étudiants yi ci ay weer yoo xam ne ni nii nanguwuñ ko, waaye moom dafay soutenir.
Yu étudiants yi jàngul.
Li étudiants yi jàngul.
Pas étudier.
Waaye moom dafa nangu ni moom dafay soutenir loolu nga xam ne si ni moom la décision bi nguur gi jël, ndax loolu lu war la, dafa war a am ci li nga xam ne si ni moom moo di ay département yi bari, ndax jub jubbal jubbanti gi ci loolu lay wax, ci lay wax wàllu député yi, PCA yi, ba ci sax ki nga xam ne moom moo di jiitu réew mi. Dégguma ci premier ministre nag, xam naa ni gouvernement bi ci la bokk. Waaye lii nii li ma ci jaaxal yëpp mooy bu mu demee ba ci biir fa mu ko jeexalee ci suuf, mu ne jot na étudiants yi seetaat forme bi nga xamante ni moom la ñuy defee seen i ay revendications.
Tay pour tay nii.
Li mu bind nii.
Waaw, lii neex na.
Mu ne jot na de ñu seetaat
Leur forme de lutte.
Te da daan ànd ak ñoom di
yi ñuy defee seen i ay revendications.
Caleçon di bërëb.
Nee na nañu xoola nañu jiital buy moo wax de buy wax nee na nañu jiital dialogue bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di responsable yi nekk ci université. Dañu càmbar ba pare, waxtaan ba pare, réformer seen i ay façon yu ñuy defee. Ci lan lañ bëgg a jëm?
Njiw ma noo sant mu ne.
Ci lan lañ bëgg a jëm? Mooy xam nañu lii nii du jeex, luy continuer la. Waaye nan la ñuy def ba calmer leen? Ndax suñu toll nii li ñu wax dinañ koy dindi, moom mooy pare nañ pour fu ñu toll nii appliquer ko. Kon donc am na yeneen jàppante yu nar a am ci kanam. Waaye buñ ci jógee tamit ci jub jubal jubanti bi mu wax, est-ce que fi mu toll nii député yi deeti nañ pare ñoom tamit ku laal seen ay avantage? Ku doon bañ avantage doon nangu ay oto. Xanaa kon jub jubal jubanti bi ñoom dañ ko yéex a wax, guy dafa yéex a jóg, ndax li mu bind fii tey waroon na ko proposer à l'Assemblée, waroon nañ ko jëkkee foofu. PCA yi, DG yi, seen i ay salaire dafa bari. Xam naa Pape Alé dina wax, waaye tamit Cheikh CDC ak ñeneen, waaye tamit ARTP. Xanaa donc li ñuy mënumtu ci suuf dafa am. Am na ci DG yoo xam ni dañoo pare pour peut-être rallier Lan moom moo fi indi lii? Maanaam wax ji yépp ci obtempéré, waaye ci dagg ay avantage, dañ leen koy saluer, dañ koy nangu de. Waaye ndax nekkul ni dafa nar a continuer laal salaire wala mu laal yeneen avantage? Parce que nag boo amul xaalis te nanguwuloo di fi mu toll nii mënatoo fay salaire, foog nga wut yeneen pexe. Guy Marius Sagna.
Parce que lii yëpp li ko andi mooy, Kader, mooy réew mi moo dem benn instant, moo dem ba lëbëjoo, moo dem ba jaxasoo si kanamu Sénégalais yi. C'est-à-dire Sénégalais yëpp fi mu toll nii, kenn ku ne buy wax dañuy tëla tëlëx rek, mais réew mi dañoo dem benn instant da ngay sentir ne sax réew mi, même Sénégalais yi comprendre sax comment ça se passe bëreetul. Xam nga, par exemple, yaa ngi wax si wàllu étudiants yi, si wàllu li nga xam mooy seen i bourses yi. Pourtant lii mooy wane ne rek boo yor réew, expérience dafa am solo si yi nga xamante mooy nga yor réew. Li mooy wane ne ak voilà ak la vérité li nga mooy dans le discours, li mooy wane ne homme d'état dafa jafe pour nekk ko. Mën nga koo jéem, mais nekk ko dafay laaj parcours. Xoolal étudiants yi fii lañ toog si plateau télé yi, ñoom ñëpp ñu ne ñoom bañuñu li nga xam mooy les réformes universitaires, mais il ne faut pas mettre la charrue avant les bœufs. C'est-à-dire bu ngeen li yëpp ba leen koo gàllankoor, li yëpp ba leen koo mën a fexe ba teg ko fële, mooy bañ a dugg si ay jafe-jafe, mooy fexewoon ba woo étudiants yi, waxtaan ak ñoom, toog ak ñoom, parce que étudiants yi bañuñu ko, Fatima, parce que étudiants yi ñaata yoon la ñu woo li nga xamante mooy seen délégué, ñaata la ñu woo kilifa yi ne lañ nañ toog ñu waxtaanee li nga xamante mooy li ngeen bëgg ñu tënk ko. Pourtant loolu bu ñu ko commencé woon def ndànk-ndànk, yenn jafe-jafe du am. Par exemple tey étudiants yi ñu wax dañoo âgé, ne dem ba di leen wax ne dañoo âgé, yàgg nañ si université bi, mais da ngeen fàttali ne depuis 2021 ba Covid 19 jaaree fii 2019 ba léegi, que lu bëree bëri si wàllum li nga xamante mooy calendrier scolaire bi universitaire dafa chamboulé wu. Ñu bëree bëri léegi dañuy yéex a commencé li nga xamante mooy rentrée universitaire. Étudiants yu bëri bi dañuy toog seen année bi sax du àgg, bëgg a ñëw àggalewaat ko si beneen année prochaine. Léegi étudiants yi le cherchant xam na loolu, ñoom ñu ne ba bëgg nañ ba ñu ñëw waxtaan bi, mais bu ñu koy waxtaan nañu fexe ba ñaari camp yëpp kenn ku ne joxe sa xalaat. Mais lu ñu si gis mooy si biir waxtaan bi ñenn ñi dañuy bëgg a jouer li nga xamante ne mooy ay diplomatie, jouer ay passe-partout ak étudiants yi, jouer li nga xamante mooy ay question naxante ba tey moo ñu andi fii.
Ñoom la ñu wax.
Waaw.
Étudiants yi seen slogan nee nañ lépp looy def si man te yëgaloo ma ko, dama ne rek may contre.
Exactement, tout ce que tu fais sans moi est fait contre moi.
Ñëw étudiants yi posé leen question ñuy naka naka.
C'est ça.
Étudiants yi dañ ne leen di ngeen fay rappel yi wala ministre naka ñu jóg taabal ji bàyyi ko fa. Mënoo dem tënk say wax ba pare ñëw.
C'est ça, C'est ça.
ko forcer.
Léegi nag wax ñi mooy foofu la problème commencé, parce que fi ñu jëm mooy on a comme l'impression que rapport de force la ñu bëgg a imposer ñenn ñi.
Non, rapport de force.
Et rapport de force boobu nag gouverné wul. C'est-à-dire il faut aussi que waa Pastef yi, militants yi ak li nga xamante mooy ñiy jiite réew mi xam ne mën ngaa nekk dans l'opposition nga def rapport de force, mais boo accéder au pouvoir da ngay am li nga xamante mooy programme, am organisation, mais aussi am li nga xam mooy
xale yi wax nañ ko parce que jàpp nañ ne communication bi.
Effectivement, et li koy wane mooy seen conférence de presse su démb bi, mais c'était une calamité. C'est-à-dire Sénégal yëpp gis ne c'est catastrophe, parce que li ñuy xaar mooy, c'est-à-dire yow gis nga dëkk bi ak tension bi mu demee, yéen a jiite, li woon njëkk a def mooy ngeen andi discours buy boole, fédérateur, maanaam kenn ku ne wax pour jéem a dalal. Mais tey premier ministre boo jëlee tey ministre de l'Intérieur, comment se fait que yow nga war a mën a ñëw ak yi nga xamante ne Sénégalais yu bëri ñu ngi koy xaar? Déjà étudiants yi ñu jàpp ñu bëree bëri nekkuñu woon ci front bi, ñu bëri ñu ngi woon seen néeg yi doon préparer seen i cours, ñii di nekk seen i révision, ñu jàpp leen ci li nga xam ne moo naka sudu noonu. Réew maa ngi nii nekk ci benn feebar, en tant que peut-être ministre de l'Intérieur ñu doon xaar peut-être que yow nga jëm a wax ci loolu.